Bu am solo ci kër kilifa diine yi. Mën nañ cee lim ñii kër Cheikh Béthio Thioune, mën nañ caa lim ñii kër sëñ Abdul Karim Mbacke Makarimal Axlaax yi, kër sëriñ bi, maanaam kër Cheikh Béthio Thioune, kër sëñ Xaadim Thioune ak kër sëriñ Mamor Diaw. Programme yooyu yëpp Boustane TV di ko assisté, di ci def taxawaay bu am solo ngir ñi bootu ci ginnaawam ba léegi. Boustane TV nag, bi ñu jógee foofu fépp la ñu daal di dem ci fi nga xam ne mooy gàmm gi, maanaam foofee ca Taïf. Gis nañ fa ay kilifa yu baree bare bari, waaye yu mag a mag a mag. Bi ñu ànd ak sëriñ Cheikh Diop Mansour, xalifa Baye Sëriñ Diop Mansour, ci ngoon gi nag la ñu daal di gis sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke. Lu jiitu loolu sax ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Mbacke soxna Lo, lu jiitu loolu sax nag ci suba la gàmmu ci ziar bi gisoon nañ ko, waaye ci suuru gàmmu ci timis gi la ñu dem ci sëriñ Xaadim Mbacke, daal di nuyu ak moom saafonte. Sëriñ Xaadim Mbacke fekk nañ ko ci dëkkam boobu fay dem ne ko ñun la waa Boustane TV dañoo jël sa reportage ci bisub Mawlid Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam bi, mu daal ñu dénk ñaanal. Boustane TV di groupe WhatsApp bi ñu baaxoo bàyyi xel di ci dugg saa su nekk. Bi ñu jógee foofee ca gàmmuk Taïf la ñu daal di takk suñu ay bagage, daal di jawale Xelkom 28 ci weeru octobre atum 2022, ci wooteb sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacke boobu nga xam ne tegoon na ko ci loxoy sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu sëñ Mbacke soxna Lo, mu daal di teg lenn kenn wàll ci loxoy sëriñ Cheikh Diop Mansour, xalifa Baye Sëriñ Diaw. TV daa di fopp ay bagaasam fobu ànd ak talibe yi di liggéey liggéey bu am solo lool, taxawaay bu am solo lool, demal leen ci yenn bërëb ci biir Xelkom, ci ay dal ak ca jaag ba. Ñu doon fa jël ay interview ba jël fa ay interview ñu baree baree bari. Fa la ñu jëloon interview Mbacke Diaw Murid Sadex nekk ci kër sëriñ Cheikh Diop Mansour, moo ñu joxoon révélé bii mooy Boustane TV ca kaw ci kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diop Mansour. Boustane TV gannaaw loolu ci ay xew-xew demaat na fi ci benn jébbale ci kër Baye Serigne Diop Mansour ci Touba, mu tombe ak 30 fan ci weeru décembre atum 2020. Noonee la programme yi di continuer, waaye noonee la ñuy àndee ak programme yi tamit di continuer, ndax xam ngeen ne ñi ngi wàcc le 19 di màggaluk Jawe Jaw, le 2 di màggaluk ak Porox. Ay noonee la ñuy waaje tamit 11 février di màggaluk Daaru Rahman Jaw, dëkk bi nga xam ne fa la Boustane TV samp ndënd. Li mooy histoire jaar-jaar yi Boustane TV ci fi nu tàmbalee am xam-xam ni ñu ngi dugg ci Boustane TV. Mbokk yi, ca kaw ca kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diop Mansour, le 11 février yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko ak jàmm. Boustane TV moo ñaanal Serigne Cheikh Diop Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw, mu yàgg fi lool ak mboolem ay rakam. Boustane TV ca kaw ca kanam ci lu baax télé Baye Serigne Diop Mansour. Ci kàddu gi seen mbokk seen xarit Diop normal, doomu Colobane Saloum communication.